Ñu ne yadullaahi, Yàlla ne dafa am loxo, nga ne yii su ma nee daa am loxo kon dama ko nuróoleeg nit ñi. Déedéet, nit ki daa am loxo bu tolloog moom képp. Borom bi tabaraka wa taala am loxo boo xam ne dafa méngoo ak aljalil, dafa méngoo ak moom suñu borom. Nu mu mel nga ne xaw ma, nu mu tudd nga ne ok loxo la tudd. Kon askanoo na loo xam ne aw melokaan la wax ne saxalal nga ko ko moom ni mu ko tuddee. Te Yàlla xam ne ne ëllëg bu ngeen bokkoon teew, kii ñëw di ko firi qudra, nga xam ne kee dane man du ma ko tudde loxo, qudra laa koy tuddee. Loolu mooy tawil wala de. Su ngeen bokkoon dégg, Yàlla ne ko waaw, man ma ne yadullaahi, yow mii lu tax nga firee ko qudra? Li mu koy laaj mooy damaa yaakaar ne su ma nee yadullaahi kon dama leen nuróoleeg mbindeef yi. Su boobaa borom bi ne ko nag waaw, man mi tànn baat ba jëfandikoo ko, lu tax nga soppi ko? Yow kaay, yow sunni bi ne woon yadullaahi da nga ko isbaatoon, lu tax nga wax ko? Ah, yaa ko wax de, ma wax ko. Yow daal yaa ne yadullaahi, man yadullaahi. Ñoom ñaar kan moo ci gën a dëgër aw lay? Ki wax lim fekk ci alxuraanul karim. Ndax dag maa nuróoleeg sama bindeef yi? Xalaatuma ko. Yaa ne woon laysa kamislihi shay. Yaa ne
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi loo dafa daanu ci masala mii moog wahabis yëpp, ndax dañuy saxalal Yàlla loo xam ne nii saxalalu ko boppam. Problème bi du baatu yeddu bi ñu gis ci alxuraan, lillaahi yeddun, Yàlla am na yedd, mais yedd boobu lan ngeen koy firee? Maanaam mi ngi ko jox, ban dalil nga ci am? Lan moo tax ngeen firee ko ab cër? Ñun nag teg nga sab scénario nga ne bu ñu demoon yomal xiyaam Yàlla ne man maa ne yeddu, lan moo tax nga koy firee xudra? Dañ naan ko salafu saalix lañ ci topp. Yow yaa ngi ñuy wutal ab tontu naan ñu damaa yaakaaroon ne déedéet, ñun yaakaaruñ de, dañoo topp dégginu salafu saalix. Te ñun ñaari taxawaay lañ ci taxaw, dañ koy tafwid, maanaam delloo maanaam yi suñ borom ne Yàlla day am na yeddu waaye xamuñ yeddu bi li muy tekki, wala ñu taawil ko taawil bu méngoog lu yell ci suñ borom, ndax suñ borom la wal xudratu wal iraada, am na kàttan, am na nammeel. Léegi boo ne yeddu day tekki xudra, bu boobaa kay saxalal nga suñ borom lu yell ci moom. Ma ngi mel ni nga ne woon réew mi Diomaye Faye moo ko yor ci loxoom, te xam nga ne loxo Diomaye Faye mënut a téye réew mi bu dee dañ koo xool ci physiquement rek, ci zahir, mais liñ bëgg a wax mooy moo yor pouvoir bi, kon xudra day tekki loxo. Léegi nag yéen baatu yeddu li ngeen ko firee, maanaam mi ngeen ko jox te mooy ab cër, lu tax ngeen jox ko ko? Ban dalil ngeen ci am? Kan moo ko mas a def ci salafu saalih? Loolu moo nekkoon débat bi, mais pas ndax daa nduroog bu doomu aadama ak daa nduroog bu gileem geeg comme ni nga ko doon waxee léegi. Lii fi la débat bi ne. Yow nag nee nga lépp lu ñëw ci texte yi dañ ko ko war a saxalal. Léegi maa ngi nii ci saxiixu Muslim, hadis 2569, ñu jëlee ci Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna Allaha azza wa jalla yaqulu, suñ borom day wax yowmal xiyaamati, bu yowmal xiyaamee, yam na aadama maritu falam ta'ud nii, danaan la yow doomu aadama bi, yow docteur Lo, man day damaa feebaroon te seet si woo ma. Suñ borom moo saxalal boppam feebar de. Léegi lii ci texte la ñëw di xadis bu wér nii ci saxiixu Muslim, ndax dangay saxalal suñ borom feebar? Daan ne man day damaa xiifoon te joxoo ma ma lekk, ne man day damaa maroon te joxoo ma ma naan. Léegi suñ borom danga koy saxalal xiif ak mar ak feebar. Vraiment li ñëw ci texte yi nga saxalal ko suñ borom. Léegi alxuraan nee na nasullaha fa nasiyahum, ñoom de dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte leen. Ndax danga lay saxalal Yàlla fàtte? Maanaam foo mën a jaar nag ba taawil ko rek, mën ngaa jaar feneen kon ba taawil yeddu. Suñ borom nee na bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen. In tansurullaha yansurkum wallahu yansuru man yansuruhu. Yàlla dina dimbale képp ku ko dimbale, ndax Yàlla daa soxla ndimbal, te xam nga ne huwal ganiyu. Kon lu ñëw ci texte yi noonu lañ koy bàyyi. Loolu moom bis boo ko defee da nga def musiba. Kon da ngeen a war a delluwaat ci njàngaleem salafu saalix, ndax salafu saalix dañ daan saxalal Yàlla ay cër araam abadan, te loolu incha Allah danañ ci indi ay texte. Lii dañoo bëggoon a leeral rek ne lay xel yi muy joxe tey moom ilmul kalaam dëgg la fi wax. Loolu waxi caaxaan la naan bu yomal xiyaamee bu la Yàlla laajee, bu ñu Yàlla laajee dañ naan ko dañoo topp dégginu salafu saalix, ndax ñoom dañ daan taawil bu yell ci aqi suñ boroom ba pare, wala ñu tafwid, mooy maanaam mi day saxalal naa ko, maanaam saxalal naa suñ boroom li mu wax, lafz bi, baat bi, waaye maanaam mi delloo naa ko suñ boroom, xaw ma lu muy tekki. Yéen nag da ngeen ne yeddu ab loxo lay tekki, maanaam cër boobu ngeen saxalal suñ boroom, kan moo ko wax? Ban dalil ngeen ci am? Lii moo nekk débat bi. Mais yi ngeen wax yëpp, man gis naa xar yi nag naan ma comme kii naan ma kaay jël dars. Lii moom du dars dara, yi kay dars wahabiste la rek. Léegi incha Allah danañ defaat yeneen vidéo wane lan la salafu saalih fas ci wàllu yeddu ak maanaam yenn sifaat yi nga xam ne day wane ne day nuru ne suñ boroom daa am ay cër ak wala daa am ay bët ak comme ni ko ñoom Usaymin di waxee. Maanaam musiba mi gën a rëy ci wàllu pas-pas bu ñu wax nag ahlu bidaa dëgg dëgg dëgg, lii moo tax maanaam Dañuy sos loo xam ne nii amuñ ci dalil, fekk suñ borom wax dara ñu jox ko maanaam moo xam ne nii ñoom amuñ ci dalil. Loolu la ñuy wax ahlu bidaa wala ahlul ahwa. Bu ñuy wax bidaa dëgg ci pas-pas la, moom la Sëñ Tuubaa naan izulumaatul bidaa tixti xaadi takkoofu anwaara tibaaxil haadi. Nee na lëndëm lëndëm mi pas-pasi bidaa dalay fegal maanaam leeru topp Yàlla. Maanaam boo toppee bidaa ci wàllu pas-pas day tax leeru topp Yàlla doo ko man. Moo gis moo tax nga gis wahabis yi mënuñoo jooy ngir Yàlla, seen xol yi dafa wow parce que dañoo fas ci Yàlla loo xam ne nii amuñ ci dalil. Loolu nag la ñuy wax biddaa, mais nekkut ay masala yi dañ cee wuute, yow da ngaa ne ci biddaa, déedéet. Kon maa ngi koy daanalee foofu, incha Allah danañ ci indi ay téere wane ne salafu saalih ñoom lii lañ façon ci suñ boroom, waaye duñu wutal suñ boroom ay cër naan daa am ay loxoog daa am ay tànk ak daa am ay bët, comme ni ko ñii di tajj sim suñ boroom di ko nduróo léegi mbindeef di def. Jërëjëfe borom Tuuba.